Ay cuma gi noonu, nee naa leen ne jaaxle jeex na ci réew mi ak bitim réew. Serigne Dramé Wakana Akana di Serigne Laslaar, di Serigne bu Yàlla baaxal ci wàllum ñaan. Yow mi nga xamante ne da nga amee rab, rab sonal la wala cat sonal la, wala nga bëgg li nga xamante ne mooy kaaraange, bëgg wërsëg bu yaatoo yaatu, ñëwal jëflante ak Serigne bi ci lu baax. Bu ko defee nga gis li nga xamante ne mooy résultat. Yow mi nga xamante ne da nga bëgg si jaaro yi, ay jaaro ubbeeku, Serigne bi moo ngay jaaro yi. Nee naa leen jaaroom benn jaaro la ci réew mi. Yow mi nga xamante ne da nga bëgg tukki, nga dugg fu nekk mënoo tukki, boo ñëwee si sëriñ bi di nga tukki incha Allah. Waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg nopp, muy góor muy jigéen, sëriñ bi day dox ci li nga xamante ne mooy nopp, du yàgg dara nga gis résultat. Waaye yow mi nga xamante ne da nga bëgg bayre, bayre bu saf sàpp, foo taxaw gaay yi naan la yow la, ñëwal si sëriñ bi. Waaye yow mi nga xamante ni da nga néew kàttan di gaaw a daanu, sëriñ bi moo ngay garab goo xamante ne bu la ko joxee, kër ga dina neex ba jéggi dayoo. Waaye yow mi nga xamante ne da nga amee hémorroïde, moo xam interne wala externe, sëriñ bi moo ngay garabu hémorroïde yi. Nee naa leen kenn la ci réew mi. Numéro maa ngi noonu, képp ku bëgg jëflante ak sëriñ bi woo ko mu wax la fu mu nekkee.
Rek man am naa droit génn défier la, dal sa kaw, wax la lu doy waar. Mais bu dee jàmbaar nga dëgg, da ngay génn tontu Bou Siteu. Bu dee mbër nga, mais baal di yónni sa boy naan ay tontul Bou Siteu.
Mais kan moo la woo ci staffam? Koo xamante ni woo na la di la wax ci combat bi. Staffu Cikiri.
Staff.
Amul kenn ku la ci woo?
Non, staff moom amul kenn ku ma ci woo.
Amul benn ku dëkk Grand Dakar woo la ci affaire yeeg yooyu?
Non, Modou Mbaye moom woo démb, Modou Mbaye.
Ah, Modou Mbaye moo
Moom woo dem pour bëggoon ma jël Bantamba, ndax dafa dégg coow li biir Grand Dakar, Bou Siteu Cikiri Caacoo, Bou Siteu Cikiri Caacoo. Mu woo ma ne ma tey dama la bëggoon jël Bantamba mardi bi. Xam nga ma, xam nga rek ñu waxtaan ci quoi. Ma ne ko nag pare naa pour bëre Cikiri Caacoo. Waaw, pare naa pour bëre moom. Xam nga, waaw, mooy loolu, combat bi dafa war a taxaw. Maanaam biir Grand Dakar, Bou Siteu Cikiri Caacoo mooy lamb ji. Man bëre naa 14 combat Cikiri Caacoo. Ku bëre 14 combat nag, kon su may toog fii naan jox la ma Cikiri Caacoo, dama ko bëgg a corriger ba pare gën a wane tapetam ci biir lamb ji. Loolu kese moo tax ma koy laaj. Mais du dara, dama bëgg a gën a won waa Grand Dakar tapet bi nekk ci Cikiri Caacoo. Xaw ma Cikiri Caakiri.
Ok.
Waaw.
Reug Reug, Boy Niang, nan nga gisee ñaari mbër yooyu ñu war a bëre mois de juin?
Waaw, di ma ko gisee rek muy maanaam xam nga, waaw, nekk na combat boo xam ne xam nga combat bu doy waar la, combat boo xam ne combat surprise la. Waaw, te Pikine ñu ngi koy waaj tamit, Caaroy Géej ñu ngi waaj combat bi. Waaw, te xam naa ne combat bi moom, waaw, na gaa yi xaar daal, li si des bëreetul. Te gis naa ñoom ñaar seen face à face yi. Waaw, gis naa xam nga Reug Reug poids bi mu indi, xam nga gis naa tamit xam nga Boy Niang. Waaw, mais Boy Niang leen nag laa koy wax, na gën a liggéeyaat. Waaw, keroog face à face bi seetaan naa le, mais Boy Niang na gën a liggéeyaat, ndax Reug Reug dama ko seetlu quoi, képp ku muy defal face à face bu la xoolee, maanaam li mu gis si yow rek lay wax. Te dama gis ni dafa xeeb Boy Niang, mu ngi wax ba naan ko lii nii lii, xam nga. Kon moom am na fu mu teg loolu, kon Boy Niang na gën a liggéeyaat, xam ni Reug Reug, xam nga, waaw, kenn dootu ko naataal la ci làmb.
Mais kuy favori ci làmb?
Non, kii mooy favori bi, Reug Reug mooy favori.
Lu tax Reug Reug mooy favori?
Non, mooy favori si lépp, mais Reug Reug boo xoolee poids bi mu yor ak boo xoolee yenn adversaire yi pot, xam nga ni mu leen daanee ak ama manière bu mu leen daanee, da ngay xam ni Reug Reug, waaw, képp ku muy bëral mooy favori pour man.
Boy Niang, lan nga koy moytuloo ci Reug Reug?
Waaw, Boy Niang leen rek laa koy moytuloo, muy maanaam na sàmm tànk mi. Waaw, na sàmm tànk mi quoi, ndax Reug Reug mi ma gis nii si tànk yi la jëm. Waaw, te gëm naa ne Reug Reug bu roofoo tànk yi ba am li mu bëgg, waaw, gëm naa ne combat bi da koy paqueté. Waaw, da koy paqueté, gis naa loolu daal ci làmb ji. Waaw, Boy Niang daal na gën a fo, na gën a sàmm tànkam bu baax a baax a baax. Waaw, loolu daal moo nekk loo xam te ni moom loolu rek laa koy moytuloo ci làmb ji.
Bu ñëwee ba yegg ci côté xeex, foofu noonu avantage kan la?
Waaw, côté xeex moom, waaw, avantage su Boy Niang la. Waaw, ci benn côté, mais si côté sàcc, comme mooy lu ma la wax rek, Reug Reug dafa yor benn sàcc boo xam te ne nii, gis nga man booy xeex ak moom sax, Reug Reug mun na yëkkati loxoom ne day xeex ak yow de, mais en tout moment c'est sa tànk yi la jëm. Waaw, te moom bu la duggee ba xam nga Reug Reug maanaam sa ngemb mun na ko jàppee nu nekk, mun na jël sa tànk fekk ne sa ngemb la soxla woon. Waaw, mun na daw yóotu sa ngemb fekk ne sa tànk la soxla woon. Waaw, moom bëre bu mu yor daal, waaw, kenn dootu ko naataable quoi. Reug Reug daal, waaw, bëri na fépp.
Waaw, koo xam ne ub na lamb simple. Waaw, kon moom kenn dootu ko présenté. Nekk na daal lamb joo xam lamb ju neex la. Waaw, lamb ju neex la te Sénégal yëpp ñu ngi xaar lamb jooju noonu.
Maa ngi lay kontaane di la jaajëfal.
Waaw, di la kontaanee, di nuyu rek gars yi, xam nga, di nuyu ñiy ñaanal Bou Siteu ñëpp. Waaw, di nuyu tamit diaspora bi, xam nga, jeunesse bi, waa Fuuta, xam nga, waa Fuuta maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ku si mel ni ñoom King Saliou. King Saliou maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ku si mel ni ñoom Oji, xam nga. Waaw, ak ku si mel ni Aliou Diagne maa ngi koy nuyu, Prince borom automobile yi, ñoom ñëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga, di sant ñi may jàppale ñëpp. Waaw, di sant tamit ñi si ñi waa diaspora bi. Waaw, ku si mel ni Fallou. Fallou maa ngi lay sant bu baax, borom Amérique. Waaw, di sant Fallou bu baax, di sant, xam nga. Waaw, di sant ku si mel ni Paka Boy borom Tëngéej, ndax tey mënu ma ñëw ba Tëngéej, xam nga, te du ma tudd suma papa Paka Boy, di ko sant bu baax a baax a baax. Di nuyu.
Xam nga club bu muy football? Kooku xam nga club bu
Waaw, xam nga te yow gars yi naka de kii moom la woon de. May wax Paka Boy mooy laaj ay ban club lay de, dama xaw ma club bi muy fubal, Dubaay daal lay fubal. Waaw, xaw ma club bi. Paka Boy maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu soxnaam. Waaw, fan yii rek la doon ngénte ndeysaan, di nuyu doomam bi, Yàlla defal ko jàmm. Xam nga, di nuyu Michel bu Paka Boy borom Dubaay. Xam nga, di nuyu ku si mel ne Ñaambay. Ñaambay maa ngi koy nuyu, di nuyu jabaram ku si mel ne Asu. Waaw, Asu Caama borom Solotite. Waaw, borom Solotite, école niveau bi, école boo xam te nii moom école boo xam moo mën ci réew mi. Waaw, nekk fii nii Tëngéej Solotite. Waaw, école boo xam te nii képp ku am bac da ngay dem France dem ja eggali foofu sa jàng. Waaw, kon nekk na école boo xam te nii, xam nga. Waaw, di woo fii sa papa yeeg mère yi, di la wax seen doom yi, képp ku bëgg sa doom, xam nga, jàng xel bi xaw a kii, yóbbu ko Solitude. Waaw, Solitude nag nekk na école boo xam te ne kenn dootu ko présenté biir Tëngéej. Waaw, ku si mel ne Asu Caam di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu jëkkëram Ñaambay, xam nga. Waaw, di nuyu daal kilifa yi may ñaanal. Waaw, kilifa yi may ñaanal tamit uma seen fay, maa ni sant bu baax a baax a baax.
Mais 5 tonnes ciment yi tamit.
Waaw, gars yi ndeysaan, xam nga. Waaw, tey jii sama kër gi instant yi xam naa ni un fokk ma fondement. Te parce que may nañ ma 5 tonnes ciment. Ki ma ko may muy Yuusu
Transport.
Transporteur. Transporteur au niveau. Mais kenn du Yuusu ci réew mi. Yuusu borom transporteur yi, mais may na ma 5 tonnes ciment. Tey këram laa ñëw, mu ne bu may naa la 5 tonnes ndax gis naa sa kër gi.
Mbokkum yaay.
Gis naa sa kër gi, sa kër gi daa vide te kër gi warul vide. Un fokk nga fondement.
Tabax fa nekk.
Tabax fa, waaw, bu dee benn néeg ak waañ sax dinaa xaj na ci, mais nañ wax di dëgg rek. Waaw, di nuyu àdduna, di wax ne xam nga.
Mais bu Real dañ ko dóor 3-0 tey, Arsenal moo ko dóor, loolu wax waa Real.
Mais Real moom da ngay xool la xam ne Real moom guddi yi niveau Real dafa wàcc. Waaw, guddi yi moom xaw ma lan la, mais niveau Real dafa wàcc. Un fokk ngeen changé gars yi. Bellingham un fokk muy toog ban. Non, un fokk Bellingham di toog ban.
Mbappé.
Mbappé tamit un fokk muy dugg deuxième heure.
2 mi-temps.
Waaw, ñuy démarrer.
Modric bàyyi.
Waaw, ba pare gars yi di nga xam te ne nekk si pari foot yi, gars yi dañ wàññi teg yi, ndax dégg naa tey Real rey na ñu bëri. Ñu bëri si Real lañ tegoon. Real tas nga yaakaaru jeunesse bi. Ñëpp ci Real lañ teg, gars yi dóor Real 3-0. Kon gars yi niveau Real nag wàcc na léegi. Waaw, niveau Real wàcc na ci suuf.
Niveau Barça boo yëg.
Niveau Barça ak yi ci kaw ak niveau Angleterre. Barki Serigne Bamba Mbacke. Xam nga, kon gars yi daal di masawu nag gars yi tegoon, gars yi naan bii moo ma rey 3 bi la, xam nga, ñoo ñëpp maa ni masawu di xam ne, xam nga, pari foot ak noonu ñoo ànd. Waaw, chaque jour gars yi ne waaye yow boo ma rey 3 bi la.
Mbappé daa waroon dugal occasion.
Waaye Mbappé kay mbil bal rek dafa nekkee.
Ok.
Waaw, di nuyu àdduna, xam nga, di sant diaspora bi ak ñëpp. Waaw, di sant sama transporteur bi Youssou. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, borom camion yi. Di nuyu Ñas Teranga, borom fas yu niveau yi. Waaw, Youssou Mbaye transporteur. Maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, kontaan naa si 5 tonnes ciment. Te 5 tonnes ciment rek xam naa ne dinaa si tabax ay quatrième étage. An kay 5 tonnes bëri na de. Daf ma ko nuyoo te nee na ma dama doon nuyoo rek. Kon lii ma lay woon di kër Bou Siteu instant gars yi un fokk tamit mu amaale piscine. Youssou Mbaye un fokk maanaam piscine bu ndaw laa bëgg. Ndax un fokk yenn saa yi may nekk sama kër di pacax pacax si piscine bi. Un fokk ba pare lu ma si gën a metti, 150 mètres carrés lañ ma jox. Te da lay leer mun naa fa am puq su genre teenu piscine bu ndaw.
Waaw, kon Youssou Mbaye maa ngi koy sant bu baax a baax a baax.
Ak fooy contact ak yooyu.
Ak fu may contact ak yooyu noonu yëpp. Non, dafa jege géej gi sax, jege na géej gi, mun naa di dugg maaro. Waaw, di sant gaa yëpp, di sant waa Tivaouane Peulh, autorités yi ñuy jàppale Bou Siteu ñëpp. Waaw, maa ngi di sant bu baax a baax a baax.
Jaajëf.